Dikkati naa ana ñu doon wax ay du yem ci bopp borom. Tribune yéen kaay ne ma ñeenti nit daanooti nañu daal di faatu ci réewum Sénégal. Bu ñii di gàmmu, yéen kaay bi naan man ñeneen moom ñi ngi raas dem dëgg ci Ndakaaru. Ay sàcc, ay agresseur daal di rax ci xew mi, ñu jël ay grande surface daal di leen di caxat-caxatee, ay téeméeri téeméeri woto ñu daal di koy jël, daal di koy taal ci anam woo xam ne jaaduwul. Yéen kaay bi naan man lycée ba nga xam ne mooy bu awun sane dañ koo attaqué, daal di koy taal. L'armée bëggoon intervenir, soxna ya daal di bloqué l'armée bi. Source a naan man la ma wax la rek de, bu ñii di gàmmu daal, ñeneen a ngay raas déem. Benn manifestant bu ndaw moo faat beneen xaritam ci manifeste démb. Yéen kaay bi naan man ci la amee, daal di am ci ngoonuk démb ca usine benn tali. Ñaari xale, yéen kaay bi naan man benn sac boo xam ne dañu koo sàcc ci benn boutique. Ca werante googee la benn xarit ba daal di jël beneen xarit ba faat. Laataa moom Basirou Sarr ñu faat ko ca Pikine. Source a naan man Cap Skirring it am na keneen koo xam ni faat nañ ko fa. Vox Populi naan man mbir maa ngi gën a ñaaw, moo tax l'armée ci boppam daal dinañ koy andi fii ci xàllu Ndakaaru yi. Am na ci xàll yu bëri yoo xam ne l'armée baa fa taxaw. Communauté internationale amul njaaxle ci li nga xam ne am na ci réewum Sénégal. France naan tiit na ci violence nga xam ne yeewu na ci réew mi. CEDEAO di naqarlu yile violence te naan nañu défendre Sénégal gi nga xam ne jàmm ak dal lañ ko mës a xamee ci àdduna wërngal këpp. Union africaine naan nit yi sañ wax ci réew mi te ñu tënk leen, nañ ko bàyyi, nañu bàyyi liberté d'expression am ci réew mi. Ku bëgg manifester nañ la bàyyi nga manifester, waaye nag ci kaw loolu nañu respecter force de l'ordre yi, waaye tam respecter loi yi ci réew mi. Secrétaire général bu mbootaayu xeet yi ne dal rek Sénégal, ànd leen ak retenue te ngeen dal. Amnesty ak Reporters sans frontières naan lii raam ci ñag wi la jëm, nan ca wax. Vox Populi naan man ba tey xalif yu Medina Baye ak yu Touba de ña nga yëkkati seen kàddu. Cheikh Mahi Niass dal bu baax ci nguur gi, waaye tam dal bu baax ci opposition bi, mu naan bàyyi leen ndaw yi ngeen di ngemb ñuy dem di faat seen bakkan ci yile xeex. Sëriñ Muntaxa naan bépp manifestant boo xam ne dégg nga ndigal te nekk ca Touba, ñibbil. Unis naan coow li coow li daal Ousmane Sonko na def boppam prisonnier daal di dem, su ko defee ñu mën a attewaat mbir mi, xool ni mu mujjee, jàmm daal di am ci réew mi. Idrissa Seck naan dara coow li daal état de droit la ñu war a teg ci réew mi, te buñ bàyyee lii mu jàll nag moom mar day taali mooy am ci réewum Sénégal. Ma nga naan Ousmane Sonko waxtu bajjantu ni xale daal moo jeex ci réew mi, te lii nga xàllal xale yi prétexte la ngir yeneen acteurs yi nga xam ne ñee ngay gàmmu, ñee di ras dem ngir ñu mën a attaquer suñum réew. Alioune Tine moom ma nga naan président Macky Sall waxal. 24 heures yéen kaay naan Sénégal añ ci guuta te dara yóbbeew ñu ko lu dul wàllu politique. L'Observateur naan takk der ba nu attaqué woon faatuwul, te fi mu ne l'armée bi ci boppam daal dinay génn. L'Indépendant naan communauté internationale jaaxle na. El Hadji Dia ambassadeur ci Le Point yéen kaay naan fi mu ne daal ay mercenaires lañu yor yoo xam ne ay taalkatu réew lan, waaye askan wi dëgg-dëgg wi nga xam ne na xam na boppam mi ngi nekk ci ginnaaw président Macky Sall. Le Soleil yéen kaay naan fi mu ne daal ordre bi mi ngi tell tellee désordre bi. Dakar Times naan ñu cam fi mu ne àdduna wërngal këpp ngi xippi seen ba teg ko ci réewum Sénégal. Le Témoin yéen kaay naan 2 fan la manifeste yi am, ña nga xam ne ñoo faatu ca bés bu njëkk ba 9, ñeneen raxaat ci fi mu ne 15 ci bakkan rot na. L'armée ci boppam la ñu mujj génnee ngir askan wi mën a yam. Ay taal yu metti ak i caxat-caxatee daal di am diggante Ndakaaru, Mbuur, Ziguinchor ak Saint-Louis. CEDEAO, Union africaine, ONU, France ña ngay sàkku nag dal ci réewum Sénégal. Kër Antoine Félix Diome ak Aly Ngouille Ndiaye ñu attaqué ko ca Touba. L'Enquête quotidien naan man manifeste yaa ngi am, faatu bakkan yi gën a sakkan ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan kon ñi gàmmoog ñi raas dem rek, samba booyi soobu nañ ci mbir mi fi mu ne di jël la nga xam ni waa bitim réew ko moom, waaye Sénégal ay gor yu liggéey ñu daal di koy caxat-caxatee. Jàngu bi dem na ba naan xale yi dal leen. Libération yéene kaay naan man Sëriñ Muntaxa daal ma nga naan manifeste yi moom na dakk ca Touba, te naan bëccëgu démb rek lu tooru ci 7 ci bakkan daal dinay rot ci mbir mi. Alioune Tine naan jàmm moom Sall ngaari lu mu jàpp te mu ne ci dënnam na ko bàyyi, na woote ay waxtaan yoo xam ni daar daar lay doon, ñu xool nu ñu wutee saafara ci lii. Tribune yéene kaay naan maan ña ngay woo média yi ngir ñu ànd ak responsabilité. Yoor yoor naan maan ak lu mu metti metti, bu leen fàtte ni Serigne Saliou Gueye noppiloo nañ ko te 12 fan ci tey noppi googee am na ko ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Loolee war nañ ci mën a bàyyi xel ngir mën a mucc ci lii ñuy dund tey jii. Ñu ngay woote boobee it xalif général bu Medina Baye ak bu Kaolack, waa Medina Baye Kaolack ak bu Touba, xalif général kullu murid daal ne koy def. Ñu ngay sàkku ci ndaw yi, rawatina taalibe yi, ñu dakkal manifestation yi te delluwaat seen i kër. Si bi la jotaay xibaar it woote imam ulema yu Sénégal yi daan ci dikkaat jamono joojee nga xam ne communauté bu international moo xam CEDEAO, Union africaine, ñoom ñëpp bind nañu ay bataaxal ngir massawu Sénégal di sàkku ak dal daal di si am. Daan jeexale bi la jotaay xibaar mantulaay ci bundooy bu jàppandee si li yéene kaay xëy fësal faram fàcce gi ñu àndal Cheikh Simon Faye. Mu ngoog.
Ñu door ko ak sik tënk diwaanu Ndakaaru ak diwaan yu bari ci réew mi. Démb ñaareelu bëccëgu manifestation yi jur na fi njombe, ay defante yu metti fantasiro fasanteeg sikkim ci diggante takkader yeex waaye manifestant yi. Ñu bëri di xam ne kon am na ñeneen ñu si ñàkk seen ak bakken diggante Dakar ak Ziguinchor, dolleeg si juróom-ñeent ya nga xam ne daanaka Antoine Félix Diome, jëruñu dénk biir réew mi, daan na ko dëggal. Wooteeg jàmm si la ñu toll fii nii ak nag njiital jàngu yi, évêque yu Sénégal, ñu ngay ñaawlu faatu bakken gi ñu nemmeeku jamono ji ci réew mi, yàq yi fi jàmbur moo xam yi nguur gi it. Loolee évêque yi, maanaam njiital jàngu yi, ñoom nag nee na ñu ndaw ñi ngal la waaye nañu àndaaxub daal te bañ a nag bàyyi xel manipulation bi ñu nemmeeku ci réew mi, rawatina ci waay politique yi. Ñu ngay sàkku it dialogue boobee ñu daal di koy nangu, toog waxtaan. Loolu démb la ñu ko xamle ci bi ñuy tëj deuxième session ordinaire bu année pastorale 2022 2023 ce foyer de la charité bu Cap des Biches. Nettali gi ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Njaaxle ci situation bi wéy ci réew mi, kilifay jàngu bi mettitlu ñi seen bakken rot, dollu ci di alerter.
Te ak benn baat ñu ne lépp li nga xam ne dafay andi fitna dañ ko war a faagaagal, lépp loo xam ne dafay andi jàmm dañ ko war a suuxat. Ngir tey ak ëllëgu suñu réew, monseigneur yi ñoo ngi oo ñépp ñiy liggéey ci politique, ñiy liggéey ci wàllu askan wi, ñiy liggéey ci wàllu koom, ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen sas ñu doon ay njiit ci wàllu diine gi, ñu bañ a jiital seen bëgg-bëgg bopp, nañu jiital njariñ ak bëgg-bëgg askan wi.
Conférence épiscopale bu Sénégal, Mauritanie, Cap-Vert, Guinée àddu nag jëmale ci ndaw yi.
Jëmale ko ci waxambaane ak jànku réew mi, ñi nga xam ne monseigneur yi nee nañu ñoom ñooy doole askan wi. Monseigneur yi nee nañ leen bu leen xàddi, bu leen yox-yoxi, am leen yaakaar te bu leen nangu mukk ñàkk yaakaar dal di leen fagagal, ngir fagagal lépp li nga xam ne nit moo ko tabax, liggéey ko ci ñàkk njariñam, wala dañ ko liggéey ngir njariñu askan wi. Ñoo ngi oo ñépp ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy lu rafet.
Amaloon lël ci foyer Charité Cap des Biches bu Tëngéej, ñoom évêque yu Sénégal ñaan ngir nawet bu barkeel te sax dolli ci di ñaax askan wi ñu liggéey, rawatina ci wàllu mbay.
Woote googee la xalif bu Medina Baye daal di def, moom Cheikh Mahi Niass. Démb ci guddi la woote ak dal, sàkku ci taalibe yi, wala sax démb gannaaw jullit tisbaar gi la sàkku ci taalibe yi ñaandaaxub dal. Cheikh Mahi Niass nee na nag ña sa faatu daanaka mu ngi koy naxarlu lool, ba noppi it insisté na ngir ñu xool nees mën a def ba jàmm daal di dellu si waat ci réewum Sénégal. Ay kàddoom ñu teewlu ko Alioune Kane.
Xew-xew yi métti na ci Sénégal yëpp.
Xew-xew yi métti na ci Sénégal yëpp.
Ñi ci gaañu.
Ñi ci gaañu.
Ñu ngi jaale seeni mbokk.
Ñu ngi jaale seeni mbokk.
Ñi ci dee.
Ñi ci dee.
Ñu ngi jaale seeni mbokk.
Ñu ngi jaale seeni mbokk.
Ak seeni waajur.
Ak seeni waajur.
Ak Sénégal yëpp itam.
Ak Sénégal yëpp itam.
Xale yi dee ay doomi Sénégal rek lañ.
Xale yi day ay doomi Sénégal rek lañ.
Doomi baay bu nekk lañ.
Doomi baay bu nekk lañ.
Doomi yaay ju nekk lañ.
Doomi yaay ju nekk lañ.
Kon nag.
Kon nag.
Sénégal moo ñàkk ay doomam.
Sénégal moo ñàkk ay doomam.
Sénégal moom la ay doomam gaañu.
Sénégal moom la ay doomam gaañu.
Ñu ngi wax naan sëriñ si waxuñ.
Ñu ngi wax naan sëriñ si waxuñ.
Ñu ngi wax ba bëgg a dee.
Sëriñ saa ngi wax ba bëgg a dee.
Waaye yéen, waaye ñun la ñuy waxal rek. Waaye yéen la ñuy waxal rek.
Waaye yéen la ñuy waxal rek.
Ndax nangu ngeen, ndax dégg ngeen.
Ndax nangu ngeen, ndax dégg ngeen.
Foofu la wax bi nekk.
Foofu la wax ji nekk nag.
Bu ngeen nangoo.
Bu ngeen nangoo.
Xam ne.
Xam ne.
Ñuy woote yépp.
Li ñuy woote yépp.
Mooy nañ nekk ci jàmm ñun ñëpp.
Mooy nañ nekk ci jàmm ñun ñëpp.
Nañ yéene wante jàmm ñun ñëpp.
Nañ yéene wante jàmm ñun ñëpp.
Li ñuy sàkku.
Li ñuy sàkku.
Nañ ko sàkku ci rafetal.
Nañ ko sàkku ci xanami rafetal.
Te ragal Yàlla.
Te ragal Yàlla.
Ci dereti jàmbur yi ñuy, dereti jullit yi, dereti nit ñi ñuy tuur.
Ci dereti nit ñi ñuy tuur.
Deret lu gën a li gën a cher.
Deret li gën a cher la.
Ndax àllaaxira moom la ñuy njëkk a seet.
Ndax àllaaxira moom la ñuy njëkk a seet.
Bon nag deret jooju ngay tuur.
Bon deret jooju ngay tuur.
Wala ngay sabab ci tuuroom.
Wala ngay sabab ci tuuroom.
War nga koo xalaataat bala nga cee dugg.
War nga koo xalaataat bala nga cee dugg.
Ndax yaa ngi seq ak buur boo xam ne.
Ndax yaa ngi séq ak buur boo xam ne.
Bind na jaamam.
Bind na jaamam.
Andi ko ci àddina.
Andi ko ci àddina.
Dund jox ko muy dund.
Jox ko muy dund.
Nekk ak moom.
Nekk ak moom.
Yow.
Nga ne dindi bii Yàlla def dama koy dindi.
Yow moomu nga ne dund bii Yàlla def dama koy dindi.
Ngir lan?
Ngir lan?
Ngir sàkk loo xam ne.
Ngir sàkku loo xam ne.
Yow yaa ko xam.
Yow yaa ko xam.
Waaye Sénégal.
Waaye Sénégal.
Li ci gën a bëri xamuñ ko.
Lu ci gën a bëri xamuñu ko.
Wooteek xalif général bu Kaolack Medina Baye daal di daanu, bu Touba daal di yëkkati. Moom Serigne Mountakha, xalif général kullu murit, sàkku na ci manifestant yi, rawatina ndaw yi, ñu delluwaat seen i kër ngir sax wormal xalif bi wala Serigne Touba. En tout cas noonee la ko wex defee ndigal jëfe, te ndigal li moo di na manifestation yi dakk foofee sa diwaan Touba ngir nag respect sax bu Serigne Touba. Ndax Touba nag daanaka démb manifestation yi amoon na fa lool ba ñu station service ba ñu daal di koy caxat caxate, ay oto it ñu daal di ko fay taal. Woote googu it nemmeeku nañu ko ci association bi ëmb imam yeex ulema yu Sénégal. Ki yor seen communication di imam Mactar Ndiaye mu ngay xam le ne kon fii réew mi toll faw njiitu réew mi président Macky Sall moom it nangu yenn yi, am benn esprit de dépassement. Waaye it ñi nga xam ne ñoo nekk opposition bi ñu defaraat seen toogaay, mën a accepter dem toog waxtaan, ndax nag loo gis waxtaan mën na doon ak solution. Imam Mactar Ndiaye kàddu man nanga ko bakka yokko.
Noo ngi naqarlu vraiment di regretter scène de violence ak terreur yi nga xam ne gis nañ ko démb. Juróom-ñeenti bakkan rot nañ ci, ay saccage yu bëri gis nañ ko ci, loo xam ne honoré wul image du Sénégal tey à la face du monde. Sénégal mi nga xam ne tey moom la ñu réputé mu nekk fenêtre démocratie ci Afrique, le seul pays mën nañ ko wax boo xam ne mu stable tey fii ci Afrique de l'Ouest. Bu nu sàgganee setaan ba pays bi basculé wu ci instabilité, ñun ñëpp daan ci am responsabilité, kenn ñaanu ko Yàlla. Noo ngi interpellé état du Sénégal, gouvernement bi, xam ne ñoom nooy garant sécurité réew mi, nañ def preuve d'apaisement, preuve de dépassement. Loolu la ñuy ñaan état du Sénégal, di ci invité ñëpp nag, invité tam opposition bi nga xam ne ñëwuñu woon ci dialogue bi. Comme nee na ci biir dialogue bi amul question tabou, na ñëw toog waxtaan ba jàmm ak dal am, ndax situation de tension bi nu nekk, situation violence bi nu nekk ak confrontation bi arrangé wul kenn, du état, du opposition, waaye tamit du benn population.
Mu ngoog Simon Faye, wooteeg jàmm. Kenn rek ci responsable ci délégué yi nekk Sandaga mu envoyé message ñaa di ma daam ñaa ne ma Sénégal du yem ci Macky Sall te Sénégal it du yem ci Ousmane Sonko. Sénégal dafay wéy, ku nekk day liggéey dem bàyyi si sa morom ñaa ñëw ñaa daal di liggéey. Wooteeg jàmm googu daakaar naa ne foofu la ñu ko war a accès.
Dëgg la, parce que dëgg gu wér péng la am, parce que bu ñu xoolee ne avant Macky Sall ci boppam am na ñeneen ñu fi nekkoon, président Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, ñëw ci Abdoulaye Wade, tey jii Macky Sall moom moo fi ne ci boppu réew mi. Kon forcément, tant que Yàlla mu ngi ñu fiy bàyyi, tant que àddina mi ngi doon àddina, tant que Sénégal mi ngi doon Sénégal, ñeneen dinañu ñëw après Macky Sall. Ku muy doon, Yàlla rek a xam. Tout comme également ña nekkoon opposant ca jamonoy Senghor, ña nekkoon cay jamono Abdou Diouf opposant, ñoom ñu bëri ndeysaan làqu nañu. Donc noonu également processus bi noonu lay continuer. Ñii fekkee jamonoy Macky Sall ba di opposé ak moom, ñeneen ñooy opposé wu ci ki fii toog keneen, peut-être ay jamono yoo xam ne ñun duñ ko fekkee. Donc il faut ñu jàpp ne Sénégal yemul rek ci Macky Sall, Sénégal du yem rek ci Ousmane Sonko, Sénégal du yem rek ci Khalifa Sall, Sénégal du yem rek ci Karim Wade, Sénégal du yem rek ci ñi nga xam ne ñooy nekk acteurs politiques yi ci jamono ji, dont les Idrissa Seck, les Moustapha Niass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Parce que classe politique gi il faut muy renouveler wu. Ñeneen ñu fekke woon jamonoy Senghor amaana ñu ngi fi, Yàlla na leen Yàlla gën a suturaal. Ñeneen dem nañu. Ñeneen ci président yi tamit ñu ngi fàttali ko ne moom Léopold Sédar Senghor tamit moom làkku na. Donc lan moo fi des? Sénégal la fiy des. Li ñuy faral di wax baatu nasaraan bi ñuy naan les hommes passent, les institutions demeurent, mooy firndeel lii. Parce que yàgg-yàgg Sénégal du yem rek ci Macky Sall, du yem rek ci Ousmane Sonko, wala yem rek ci Bougane Gueye Dany, wala yem rek ci Khalifa Sall, wala yem rek ci keneen. Déedéet, dina am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw. Amaana sax ñooñu ci jamono ji ñu ngi ci biir askan wi, mais sunu borom nëbb na leen. Parce que sunu borom tam bu bëggee nit, bu ko yéenee yenn yi, da koy nëbb ba xëy xëy feeñal ko ci kanamu ñëpp. Loolu buñ ko gëmee, bu ñu jàppee ne ñun en tant que gëmkat, en tant que citoyen tout court, épris de justice et de paix, loolee yëpp dinañ ko xam te dinañ ko sóoraale. Et comme Sénégal nag du yem ci ñoom ñaar ñii wala ñi nga xam ne ñoo fi fantasiro ak a jàmmarloo, mais attends, élection présidentielle dina am, mais le lendemain élection yi après Sénégal dafay continuer waat ba ki war a jël lenge yi, ndax kii day toog wala du toog wala keneen mooy falu, mais Yàlla rek a xam. Donc na nit ñi def attention ci ban Sénégal justement la ñuy jox sunuy doom, ban Sénégal la ñuy jox sunuy ay sët, ban Sénégal la ñuy jox Sunu génération yi nga xam ne moom mooy ñëw, parce que ñun dañoo jot réew mi ci ay mag, dañoo jot réew mi ci ay kilifa. Senghor, on te dit toujours qu'il a bâti une nation, une république. Ñi ci des yëpp consolider ko avec des acquis démocratiques. Donc lu fi des, Sénégal la fi des. Lu fi des, peuple bee fi des. Lu fi des, état bi moo fi des. Te état est impersonnel. L'état, c'est pas Macky Sall. L'état, c'est pas Ousmane Sonko. L'état, c'est nous tous. C'est tout un ensemble, tout un système boo xam ne mooy diriger le Sénégal. Macky Sall ci boppam, en tant que président de la République, am na yoo xam ne peut-être mënu ko gérer ci état bi. Donc c'est tout un appareil, c'est tout un système, c'est tout un personnel, c'est ay agents yoo xam ne ñu ngi fi di veiller à ce que Sénégal di continuer di nekk Sénégal. Te loolu moom mënuñu ko bañ. Donc lii situation bi nañ ko weesoog jàmm, na ci sunu borom wis ndox mu sedd. Le pouvoir comme l'opposition, ku ci nekk nangoo def également ay concessions, parce que xam ne Sénégal moo fiy des, Sénégal moom la ñu war a faral, Sénégal la ñu war a mën a défendre. Mais des intérêts peut-être crypto personnels ci naa falu wala duma falu, loolu je pense que nit ñi war nañ ko mën a moytu. Te une fois de plus, nañu dégluwaat sunu kilifa diine yi nga xam ne saa su ne dañuy wax, mais dafay mel ni ñun bu ñu leen dégloo rek ba sunu problème réglé, après on oublie, ñu war a ñëwaat defaat. Après ñu naan kilifa diine yi nañu wax. Mais pourquoi mënuñu leen dégg une bonne fois pour toutes? Pourquoi également ne pas aller à un système boo xam ne coow yii nii yëpp peut-être dootuñ ko déggati? Nañ ko waxtaane benn yoon, trouver une solution définitive. Dialogue, dialogue, dialogue yu bëri jaar na fi. Ñu ngi ci beneen processus dialogue, mais ces dialogues là, souvent question yañ cay war a waxtaane wala décision yañ cay war a jël, duñ ko jël ba loolee ñu xawoon a ñàkkal fayda tuuti, bàyyi woon ko ginnaaw, moom mooy génnaat ëllëg ba tomber ci situation yu war yu mel nii. Kon nañu moytu yooyu, nañu poser les questions essentielles sur la table, nañu poser les questions de fond sur la table, ñu waxtaane ko, xool nag ban solution lañ ciy jël une bonne fois pour toutes. Am na réew yoo xam ne amul fixation de mandat. Mais pourtant les habitudes démocratiques, les acquis démocratiques, les normes démocratiques font aujourd'hui que amul sax naan damay jëm troisième mandat. Déedéet. Boo xesee ba góorgóorlu benn am benn, nga góorgóorluwaat falu benn, sa xel du demaat, parce que kenn du la may sax sa xel di ci dem ba nga naan da ngay postuler waat wala leneen ak leneen. Pourquoi mënuñu arriver à ça au Sénégal? Depuis Abdoulaye Wade ñu ngi coow troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat, parce que président bu fi ñëw tamit nga indi constitution. Te constitution finalement ñàkk leer-leer yi ci am wala interprétation gu bëri gi mën na indi tam situation yi ba finalement kenn du xam fan ngay taxawee. Mais nañu sóoraale ne Sénégal dafa war a continuer di doon Sénégal, te même après les élections, Sénégal Sénégal lay doon. Après Macky Sall, Sénégal Sénégal lay doon. Loolu nañ ko sóoraale bu baax a baax te ñaan Yàlla mu wis ndox mu sedd ci réew mi.
Jàmm joojee sax, ñi nga xam ne dañu see loru le, ñu ngi koy ñaan, rawatina Ousmane Bodian ba nga xam ne moom mooy ñetteelu kii faatu sa diwaanu Ziguinchor ci manifestation yi. Mécanicien bala 19 ay mbokkam ci boppam, maanaam di jaayam, nee na fii ñu toll nii nag gune yi ci faatu warees naa mën a dakk. Kon nag autorité yi nañu def seen kéem kattan ba jàmm daal di am ci réew mi. Ay kàddu la dénk moom Ousmane Badio ma faatu. Ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Ousmane xale bu ndaw la, dafa teel a dem. Moo tax affaire bi métti nañu torop ba si kanam Yàlla. Instant yii nii suñu émotion bi mënuñu ko wax fu mu toll, parce que tey jii nga jur sa doom, azom demul fenn, nga ñàkk ko, kenn ñaanu ko Yàlla, si surtout si ay circonstances yi nii, si affaire yi ñàkk fayda yoo xam ne ñun Sénégalais yi lii nañ ko nar a arrêté, parce que dañoo sonn. Ñun dañuy wuti suñu avocat, suñu médecin boo xam ne day assister autopsie bi, parce que xam nañ nguur ga lañ yor léegi. Problème bi na jeex, man loolu laa mun a wax, dañoo sonn.
Sonn googee, boo demee su université Cheikh Anta Diop, ña fay liggéey, étudiants yi, loolu la ñu nemmeeku si ñoom. Donte dakkal nañu cours ya, ña ngay tàmbali jël seen i bagage démb. En tout cas bi ñu fa demee, loolu la ñu nemmeeku ngir dem seen i kër. Kon nag fii ci diwaanu Ndakaaru ak nag si diwaanu Ziguinchor, daanaka am na ci ay bërëbu l'école yu nga xam ne dañu leen caxat-caxatee ba taal leen. Université Cheikh Anta Diop it loolee mucc sa tooru xale lañu ko mujjee woon def. Ñu ànd see Tidiane Diallo.
Ay bus, ay bureau, ay matériel électronique, lépp lañu taal fale ca université bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñiy liggéey ca bërëb ba ci jaaxle la ñu nekk.
Góomu xol la ñu am, métit la ñu am, lu méttee métti, aw xeej lañ ñu jam. Suñuy bus yi nekk fii Amul benn bu si rëcc, yépp rajaxe nañu leen.
Suba teel la ñuy jot ay grenade lacrymogène yoo xam ne dañ koy sànni fii sans que ñun ñu jóg. Donc loolu subir nañ ko démb aussi.
Étudiants yi nag ñoom ñëpp ñu ngi préparer seen valise yi ngir génn ci campus bi.
Moo tax cours yëpp, recteur nee na ñu arrêté leen, directeur COUD nee na ñu génn campus bi, ku nekk gàddu bagaasam ba jamono yu lépp amee dal ñu tàmbaliwaat. Ce qui est dommageable, lu ñuy métti lu lépp.
Cours yi moom ba léegi nii xamaguñu quoi, parce que dañ ko suspendre nañu ba nouvel ordre.
Kilifay université jël nañu ndogal ngir arrêté cours yi, waaye étudiants yi ànduñu ci ndogal boobule.
Ba waajur ndongo yi, étudiants yi moom, Union nationale des associations des parents d'élèves ak étudiants, Abdoulaye Fane njiit la, mu ngay sàkku ci manifestants yi ñu dakkal lu ñu def, rawatina bërëbu jàngukaay yi nga xam ne daanaka ñu ngi koy caxat-caxatee te ëllëg dañu koy yittewoo. Nguur gi fi demit goneen bu dikkee njàng mi moom mënta dem, fii lay des. Kon nag nañ si mucc. Ñu teew lay kàddu mu Abdoulaye Fane.
Dañ koy ñaawlu bu fekkee ne ñun li ñu am ak néew jéemuñu ko aar, ñu dal dema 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 dem ba vraiment di ko toj, di ko yàq. Lu mel ni université ak effort yi quand même luñ ko mën a wax it état bi def ak aussi établissement scolaire yi, vraiment lii dafa jéggi dayo, d'autant plus que ñu ngi dem ci ay examen ak i concours yoo xam ne fin d'année bi mu ngi bëgg a tëj. Bu ci lii boolee vraiment dina indi njàqare ci réew mi, te nañu bàyyi xel ne ñii nga xam ne ñoom la ñuy yàqal ëllëg ci ñoom ñooy réew mi. Donc li ñuy woo rek mooy wajuru ndongo yi ak Sénégalais yi yëpp nañu jéem a am matukaay boo xam ne bi duñ jéem ko fànq mu bañ a amati quoi.
Daanaka dikk na ba noppi, njàng mi amatul, dakkal nañu ko ba jëmmi jamono. Ani fan la ñu jëm ci lu nu mel?
Problème bu rëy, problème bu rëy. Sànq rek bi ñuy ubbi matinal bi maa ngi koy wax, ñu bëri ñu ngi attaqué ay salle de classe, di attaqué ay école, di attaqué ay infrastructure université. Mais bu ñu demee Mambay bay song béréb yi nga xam ne fa la ñuy jëlee xam-xam, xam-xam boobee tax ba ñu bëri ñi nekk ci bopp réew mi tey jii toog fa, xam-xam boobee tax ba ñu bëri tey jii ñi am kàddu ci biir réew mi toog fa, sañ am kàddu googee. Xam-xam boobee bu nasaraan beeg, bu wolof beeg, bu arab beeg, bu diine bi, ñu bëri jaar nañ ci. Donc bu ñu demee bay song béréb yooyu, mais Mambay, finalement lan la ñu bëgg? Lan la ñu bëgg? Est-ce que kon droit bi nga xam ne dañ koy am pour war a mën a dem jàngi wuti xam-xam, droit boobu dañ koy neenal, dañ koy tegee de wet, dañ koy daqal, nga xam ne dootul exister ti? Mais xam-xam moo yor àddina. Bu ñu demee nag bay song ay béréb yoo xam ne dañ fay jànge, mu leer la ne toll nañ ci situation boo xam ne il faut ndaw ñi wala boog ñiy manifester wëlbatiwaat seen xel tuuti dellu si. Mën nañoo song lépp, même bu dee fitna gi sax ñun ñëpp dañ koy condamné, mais ngir Yàlla nañu bàyyi salle de classe yi, nañu bàyyi école yi, nañu bàyyi lycée yi, nañu bàyyi université yi, parce que du yoon, ça ne s'explique pas, amul lu ko mën a expliquer. Béréb ba nga xam ne fa la ñëpp di wutee xam-xam, yow boo ko dee song, ça veut dire que yow bëggoo xam-xam. Te pourtant yow ndaw, yow miy manifester, en tout cas ñu bëri ñuy manifester, c'est des jeunes. Suba ñoom ñoo fi war a toog yor réew mi, téye réew mi seen loxo, téye réew mi ak seen xam-xam, téye réew mi ak seen i yar ak teggin. Mais boo ko defee tey jii nii, fu ñu jëm? Donc les parents d'élèves ont bien raison de s'alarmer, parce que yenn image yi da nga koy jot, mais am na salle de classe yoo xam ne même bu dee abri provisoire, nga xam ne lu koy jafal ak safara dafa yomb, mais jarul taal, parce que sóoraaleel ne après yow mi nekk ci gox boobee nga dem ci école ba taal fa ay abri provisoire, yàkkate fa ay salle de classe, mais say rak, say mag, say jarbaat ak ñeneen ñoo fay jànge. Donc ñooñ tey jii nga xañ leen ñu war a dem jàngi. Ñu ngi toll ci préparer examen, examen yi soreetul, école a ngi waaj a tëj, desatul lu bëri. Ñu toll ci situation bi, après naka lay demee, naka lañ koy gérer? Gis nga sax peut-être pour anticiper ci situation bi, yenn kilifa yi di jël dogal ne nañu suspendre cours yi. Moo am par exemple université bu Ndakaaru, bañ et également peut-être situation bi gën a teeng, looloo tax ñu tëj campus universitaire ne étudiants yi ñibbi leen, parce que saa yu situation amee nii tamit université dafay tàng. Donc est-ce que jaroon na ñu yegg fii? Na manifestants yi delluwaat ginnaaw, xam ne école yi béréb bu sàkkukaayu xam-xam la, te xam-xam boobee ñoom ñii soxla nañ ko pour mën a téye réew mi ëllëg. Song nañu CESTI également, foofee dañ fay jàngale nu ñuy traité xibaar, nu ñuy tase xibaar, ay taskatu xibaar lañ fay former. Nga dem ba attaquer symbole boobee nga xam ne symbole ay génération génération de journalistes jaar fa, ay génération journalistes yoo xam ne sax duñu ay sénégalais, ba tey jii seeni biir réew nekk nañ fa ay kilifa, am nañ fa baat. Donc tu t'attaques au symbole de la presse, pourquoi?
Nañu def ndànk, nañu ànd ak responsabilité, nañu ànd ak sérénité, na nit ñi delluwaat seen xel. Xëy na kàddu gi nag mën na tàng, nañ ma jéggal, mais xëy na tam noonu rek laa mënoon a waxee pour peut-être nit ñi mën maa xaw a dégg, bu dee sama baat am na solo ba ay nit war ko mën a dégg.
Yàqute yi jàppal ne kon ci wàllum koom daf ñoo delloo ginnaaw ci lu bari. Li ko waral, buñ sukkandikoo ci Seydina Oumar Sey, économiste la lay jàngale ca foofee ca FASEG, mu ngay xam le ni secteur informel bi nga xam ne moom moo gën a loru ci mbir yi, daanaka lu ci bëri Sénégal foofu la sukkandiku, te tey ji caxat caxate yëpp daanaka ci secteur boobu la. Ñu ànd seex Younoussa Baldé.
Piller ay boutique yu ñu yàq, ay station de service yu ñu taal, Auchan Sénégal jot na tamit wàllam ci manifester yu amoon ni ki démb. Auchan bu croisement unité 22 ci Parcelles Assainies bu Ndakaaru, woy manifester yi dañoo sàcc lépp lu nekkoon ci biir càmbuur, produit non alimentaire yu ñu defoon ci chapiteau bi. Manifester yi dañ ko taal. Bañu sukkandiku ci Papa Samba Diouf, moo yor jokkoo bi ci Auchan, donte sax teel na ngir ñu def ay xayma ci wàllum koppar, waaye mu ñuy xamal ni rek perte yooyu mun na dem sax ba àgg ay milliards, ne benn magasin Auchan rek ay investissement yu am solo lay laaj. Mu di ay acte de vandalisme yoo xam ne jur na ay jafe-jafe ci koom-koom bu Sénégal. Docteur Seydina Omar Sey nekk économiste nee na démb ba tey économie bu Sénégal dafa nekk à terre. Mu yokk nii rek bu jàmm amul, suñu koom-koom bi dina ko yéeg bu baax a baax, nde investisseurs yi, touristes yi ak ñoom seen daañu daw dem ci yeneen réew. Mu ñuy xamal ni rek manifestation yi dafa laal secteur yu am solo ci réew mi. Mu nekk ay manifester yoo xam ne ñu ngi intervenir ci jamono bu métti. Économiste bi yokku ni rek askan wi daañu si biir conséquences yi fii ba ay fan yu gàtt.
Voilà Simon, wàllum koom gi tam faw ñu def ci ab jàngat, yàqu-yàqu yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, ndax daf ñuy delloo ginnaaw ci lu bari.
Daf ñuy delloo ginnaaw. Taxaw nañu ba pare, te ku taxaw donc daanaka avancé woo. Ñiy dox di jëm kanam yëpp kon dañ lay romb, da ngay dellu ginnaaw yow. Te situation bi dañ koy waxaat rek, ñi nga xam ne ñoo nekk ci enseigne yi nga xam ne tur yi peut-être dafa xaw a méngóog dégg-déggu bitim réew, mais enseigne yooyu ay doomu Sénégal ñoo jël seen koppar investir. Enseigne yooyu ay doomu Sénégal ñoo cay liggéey. Enseigne yooyu ña fa ne également lañ fay jëlee seeni teraanga, ay doomu Sénégal seen njaboot lañ koy jox. Donc nañ ko sóoraale également. Yenn mer yi peut-être bu mu tax ba ñu dugg ci yenn yi, nañ ko moytu, parce que lii ñu yàq ñun ñëpp, mais attends, ñun ñoo fay dugg di jënd, ñoo koy jëfandikoo. Président de la République wala waa nguur gi nga xam ne ñu ngi leen di bëgg a naqaral ci loolu, mais ñoom dugguñu fa, peut-être sax seen njaboot duñ fa ñëw, wala seeni ay mbokk yu sore sore ñoo fay ñëw, mais quel que soit alpha, c'est entre ñun Sénégalais. Donc nañu xool loo xam ne mën nañ ko def, mais du ñu lor sunu moromu Sénégalais ci yenn yi, parce que yenn yi tamit dafa nuru ne dafa am caay-caay gu ci rax, wala boog dafa am xëy na ay raskatu démb yoo xam ne ñu ngi ci biir yëf yi. Ñoom gàmmuwuñu ni ki ñeneen ñi, mais ras démb moo leen tax a jóg. Ñooñu nag peut-être mooy waral ñuy diriger peut-être foule yi ci yenn béréb yi pour xëy na ñoom ñu mën a def la ñu bëgg a def, maanaam jël alalu jàmbur. Loolu également nañ ko moytu. Mais au-delà de situation boobee ci wàllu koom, boo ko nattee ci wàllu koom, mais c'est des pertes.